Sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëfati Cheikh Ahmad Bamba, te di sant sunu Borom lim nu may ñu teewe bés bu rëy bi, bés bu màgg bi. Ndax kat sëñ bi si boppam wax na, nee na amul bés bu gën a rëy bés bi moo dajeek boroomam. Te bés bi la ñu bis si Touba, ñu denc ko mu dajeek boroomam. Kon jar na bu baax ñu sant sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha, Yàlla na nu ko Yàlla fayal si taxawaayam bi mu am ba sëñ bi ñëw Touba, taxawaayam bi mu am ba màggal bés bi, taxawaayam bi mu am ba song liggéeyu jumaa ji, ba sëñ Cheikh Mamadou Fadal ñëw àggale ko. Kon am na nu mbégte ñëw fekk fi nga xam ni bés bii bés boo xam ni bésu jariñu la, ku fi ñëw rek daa jariñu. Waaw, ndax sëñ Touba ñépp xam cëram si boroomam, rawatina nag bés bii nga xam ni si la dajeek boroomam. Sëñ Ahmadou suñ diggante dafa yàgg lool, moom it ñi ngay ñaan mu yàgg fi lool te wér. Wax dëgg Yàlla, ba mu fi toogee ba tey toogaayam bi rafet na, daf ko booleeg waa kër sëñ Modou Moustapha yépp, ba pare nag juboo képp ku mu bokkal sëñ Touba. Moom wax dëgg Yàlla borom jikko yu rafet la, borom tànneef, nitu tànneef la. Yàlla na fi yàgg te wér, te li mu bëgg liggéeyal sëñ Modou Moustapha yépp, Yàlla may ka kàttan ak wér goo xam ni mu def ko. Ñun nag li nu dese rek mooy ñu xam ni murit chance lay doon, Yàlla moo lay dimbali def la nga bokk ci mbooloo sëñ Touba. Ku ci Yàlla boole ku nekk war nga xam ni am nga chance bu rëy. Waaye nag su la Yàlla mayee chance ba pare, da ngay mériter chance boobu. Noo koy mériter? Mooy jël sa bopp jox ko Sëriñ Touba ba mu jeex tàkk. Soo ko joxee ba mu jeex tàkk, bàyyee ko ak sa bopp. Li wóor te wóor mooy li gën sa àddina dana la ko defal. Te koro yow may xiyaamati si ngay soo xam dëgg-dëgg ban cër la sëñ Touba am si boroomam. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax Yàlla dinu may ñuy teewe bés bi ay yoonu yoon. Ndax bés bi kat ku ko Yàlla may nga koy teewe rek, wóor na ni soo fi jógee rek daa woyof toll ak bàyyi bàkkaar, waaye nag daa fi jël ay xéewal yu kawe. Kon Yàlla nanu ko Yàlla defal si daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, si barka Cheikh Bamba radiyallahu taala anhu.